Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ormay Touba ak Guèye Moustapha ajjuma bu ne.
Wasalliyan alayhi abdal salaat waali wa sahbihi sawi silaat wa kullu man qaddamani aw saara fanajjini waxfir lahu aw saara wa kullu man aabani aw maala illa yafasuqu dan aw maala wa kullu man sattamani aw laama faablahu tawbata wastislaama wa kullu man asaasa nabiya فليقل قلبه يا ربي يا على استقالي بفروض وسنن.
Ormay Touba ak Guèye Moustapha ajjuma bu ne. Ormay Touba ak Guèye Moustapha ajjuma bu ne.
الحمد لله
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadinil makin wa ala alihi wa asaabihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha moom sëriñ Massamba Mbàkke, di soppeeb sëriñ Mbàkke moom maam soxna Loo Jóob Taïf, te ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëriñ Touba saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Moo dellusiwaat ci guddig alxames gu nekk, bëccëgub àjjuma, indil leen seen émission spéciale bi ñu leen tànnal, tudde ko Ormay Touba. Ñu war koo partagé wu ak yéen foofu waay man di nekk rek, ñu fàttali la, xamal la ne Touba gee nga xam ne moom nga yaakaar, nga xam ne fa nga dëkk, wala sëñ Touba di sa sëriñ, nga di murit, foo mën a dëkk, Ormay Touba war ngaa xam naka la. Ba jamono boo joyantee sa daamar ba war a jëm Touba, nga xam loola, programme ko comme niñ farataale ak aj, jàngal la ponki aj, ba boo jëmee ba defaru ba war a wuti Makka, fekk yooyu yépp xam nga ko. Boo demee lenn lu ci ne la mu laaj, boo demee nga def ko. Astamaak nag bi nga xamee ne dangaa dëkk biir Touba di fa yewoo, dëkk Touba ba noppi it dem tugal di fa liggéey it, te foo jógee tugal delluwaat Touba, war nga pujub néeg ba nga fa samp, ña nga dugal ci biir yore seenug dund, waxtu jot nga di leen di soññ ci ormay Touba, nan lañ ca war di doxe. Moo xam ca waxin wa ñuy wax ca biir dëkk ba la, moo xam ci jëflante ga ñuy jëflanteeg nit ñi la, moo xam col ga ñuy col la, moo xam yu baree bari yoo xam ne nii Yàlla daf ko araamal ci jullit. Yow am nga droit di ko contrôler sa kër, na ngay contrôler sa dépasse ba weer wu nekk nga yóbbante ko, ba pare di saytu nag fa muy dugg ak la cay génn ak ya ca war yépp. Loolu jàpp naa ne bu ko murit bu nekk gëmoon, yaakaar naa ne li sëñ Tuubaa bëgg ci ñun moom dana ko am. Waaye yooyu nag boo ko tànqam loo dënnirlu ko, daa di yor dundu mala, bu yàggee loraange yey tukkee ca loola it ca sa kaw képp lay këpp. Ndax sëñ bi fàggu na léppam, sëñ bi fàggu na léppam, ñàkk na léppam, amul lenn lu mbindeef mën a rax ci liggéeyam bi lu ci bokkul. Ndax liggéey na ko ba dajale lépp ba kole ko teg, amul dara loo xam ne si mën naa bëtt loola ba dugg ci biir liggéey bi sëñ bi jéem cee yàq dara. Kon loolu nit ñi dañ leen ko war di fàttali, ndax bari na ñooñ dañuy wax ñu naan diw kat daa bëgg a yàq liggéeyub sëñ bi. Liggéeyub sëñ bi kenn mënu koo yàq, ndax mi ngi mel na rek lim liggéey lépp mu aj ko ci kaw asamaan. Xam nga ne asamaan moom déggagoo ci àddina kenn kuñ ne la yéeg na ba àgg fa, ba wekki fa benn biddiw, wala mu wekk fa benn piil, wala mu mën faa laal dara. Noonee it na liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mel, ndax ki def asamaan ba kenn mënu ca loola, Kookee moo aaral sëñ Touba liggéeyam bi ba kenn mënu ca yàq dara, ndax liggéey bi du benn bis, du ñaari bis. Liggéey bi da koo def jihaadu nafsi boo xam ne ni ba mu koy def wéetoon na ci lool, ndax keroog bi nga xamee ne ñi ngi koy waaj a génnee, fekk bu ndoxataal nañ ko ci réew mi, lu ne def nañ ko ko, dóor nañ taalibe yi, tasaare nañ leen, dégg nga, lenn lu ne def nañ leen ko, ba sëñ bi daan leen wax ndee leen muñee jam-jami saaba yi ñu leen daan jam ci xare yi, ndax ñooy seen bàyyi ci diine. Loola tax saaba sax taalibe bu nekk jaajowaatoon, dégg nga, ànd ak sëñ Tuubaa ca loola ba Yàlla dogal loola dem bañ xam ne nag léegi gàccaa ngi bëgg a am ci seen côté ñoom tubaab yi, ñu ne léegi nag nañ ko génnee ko réew mi, yàq pas-pasu taalibe yi, yàq seen gis-gis. Loola ba ñu ko defee it dañ ko boole woon ak lu toll ci 10 nit ne ko mën nga ànd ak ñoom, waaye sëñ bi moo gàntal loola, ndax xamoon na ne jamono yi 2021 jii dina dikk, te fi ne kenn ku nekk la la sëñ ba defal ko su néew, defal ko sa maam, yaa ngi koy fëgg dënn di ko bakkoo, te au lieu ko nga jaamoo ko Yàlla wala nga ormaale ko sëñ bi dëkk bi, da nga koy wute alal, wute koom-koom, wute ko daraja, ba pare na nasax ci jaamu Yàlla naroo ca dara. Loola nag moo taxoon mu ne man kat fii ma jóge Yàlla laa fi nekkal, bu may demit Yàlla laay àndal, fa ma jëmit Yàlla laa fi fekk. Kon xam ne ne Yàlla rek moo mën a sàmm, waaye gunge bañ koy gunge mënuñu ko caa defal dara. Kookee nag ka ko aar ba mu dem ba dikk ak nattu yi ni mu tare, yaakaar naa képp ku ne jéem jóg ne danaa yàq liggéeyam bii, yaakaar naa ne am nga problème. Mi ngi mel ne rek nga nekk ci réew mii ma nekk, ñu taal ab reer ca fa nga xamante ne sii mooy États-Unis d'Amérique, nga nekk fii ci Italie, ba noppi daan ne nag reer boobee danaa tibb suuf xëpp ca, toog fi nga toog. Loola yaakaar naa ne ni xel mën a xalaate ne xalaatul sax mën a nekk, liggéey sëñ Tuubaa bi noonu la mel, ndax fa ko Yàlla aj moom jaam bu yàq agu fa. Tuubaa gii nga xam ne it moom la ko Yàlla cërale, ndax moom dong mooy dëkk bi nga xam ne moom la am espace boobu li mu bëgg a liggéey xaj na ci. Barab boobu Yàllaa ko aaraloon boppam, ab xare mosu faa tàkk, te it benn buurub àddina mosu ko moom, te nit mosu faa def lu naqari Yàlla. Loola nag kon bu ko Yàlla defee noonu dëkk ba aaral ko boppam, xam ngeen ne kenn ku mën a yàq ca dëkk bee dara amul. Kon képp koo xam ne jóg nga pour def loola, say boo nga xam ne ki gën a dof ci nit ñi moom mooy kooka. Kon Tuubaa googee sëñ Tuubaa nee na képp ku fi ñëw la la fa jig, boo dikkee jéem a yor sama jikko ji, la la fa jig jéem a yor sama jikko ji, mooy jéem a teg sa tànk fa ma ko tegoon. Lu ko mooy lay lore dana la fa fekk. Te loolu jàpp naa ne jamono jii ñu toll ku ne teg nga ci seen bët. Kon nag na murid yi dalal seen xel te jéem a gindiku ci fi sëñ Tuubaa tegoon tànkam, jaarale woon fa ñooñ yi mu doon tagg naan ñooy samay soppe yi ma Yàlla womatal ngir ñu mën a wane samay manoore. Te mag moo ci jël rek mën nga cee référé wu bala nga bëgg a liggéey nga am ko. Ndax moom ba mu ko waxee yemu ca bëgg a dimbali nit ñi, moo tax mu ne Yàlla mi ko aar day moo sakk ñu ma ko aar la, ndax wajal ariman ariman amina wa kun bi isti kafilan damina boobu mu wax loola, confirmation bi keroog wax na ko benn bis bi mu toogee ba benn bis ci sanc Tuubaa yu jëkk yi, woote na mag ñi ba ñëw, mu ne leen démb day ñetti kuréel fekk nañ ma fii, jinne yi xaaj seen bopp def ko ñetti kuréel. Genn kuréel gi nee nañ dañoo ñëw jébbalu si jox ma seen bopp, waaye duñ ci yam, dañuy des ci dëkk bi di ma jàppale ci kaaraange gi. Képp koo xam ne si bëgg nga fee jalgate lu dul yoon, danañ ko jëflante ak yow. Genn kuréel gi nee nañ ñoom day am nañ fu ñu jokk ba noppi, am nañu sëriñ, waaye nag cofeel gi ñu am ci man dana tax danañ fi des di ma jàppale ci kaaraange dëkk bi. Geneen kuréel gi ci des nag nee nañ ñaar yooyu duñ ci def dara, duñu jébbalu, tey dañ fiy des di yàq. Xawma dëkk buy gëñik, waaye bisub keroog foofa lañ fanaani. Ñett yooyu nag képp koo xam ne am nga ma xel mën ngaa mucc ci jéem a dox ak jub, ndax jinne moom xam ngeen ne doomu aadama tëwu ko. Ndax gis ngeen nit ki ñaare bu defee dara sax dañ naan jinnee ko sadd, wala jinnee ko def nangam, jinnee ko def nangam. Te kàttan gi Yàlla jox mbindee fii moom la leen jox, te it ba ñin ñi ñi ci bari duñ leen gis, te ña leen di gis it duñ def lu naqari Yàlla mukk ci seen kanam. Kon nag bari na luy gaar nit ca biir Touba gëm dëkk, wala mu génn Touba te nga waa këram ne fa muy fay def lu naqari Yàlla, loola mën na ko fekk ba fa mu nekk.
Ndax Yàlla observé lépp, Yàlla moom moom lépp, Yàllaay taxawu fépp. Kon bu nit samp këram Touba di fa def lu naqari Yàlla ci bitti di leen ko yónnee ba pare defe ne mën naa mucc. Bari na gàllankoor guy gaar nit ci bitti te fekk na la ko ko teg dëkkub sëñ Touba bee mu nekk te nekku fa ak jub, loola képp moom moo ko waral. Jinne yi kon ñi ngi noonu. Ñenn ci xasida yi it wax na ne am na ci xasida yooyu ay jëmm la ñuy soppaliku di dugg ci dëkk bi di ma jàppale ci kaaraange gi, te loolu bari na ñoo koy wax ñooñ dañuy dem ba dañuy réer. Waaye nee na it malaayika jundilaahil kiraam yi waxtu jot kuréel gu fi fanaan si du bokk ak ña fay fanaan ëllëg te aarle ma dëkk bi. Donc kon bu kenn tiit ci Touba naan dees na fi def nangam ak lii mas na fee am ak lii mosu fee am, nan jël sëñ Touba ma nga xam ne moo ko sanc te waxoon te ay waxam gën a kawe yépp. Loole mu waxoon bu ñëpp maase woon bëgg koo dindi àndandoo complot ci it duñ ko man. Kon nañu xam ne bu ñëpp maase woon àndandoo jàppale ko ci it mënuñu cee yokk dara, te loolee lépp suñu yërmaane dong ak suñu ndimbal la. Gis nañ ne nag coppiku am na, coppiku gi nga xam ne nag am na mooy nit ñi dem nañ ba waxatuñ leen dëgg, te ñi leen war a wax dëgg it danoo mujj gëlëm ngir lan? Ngir poñ poñetum àddina mi képp. Poñ poñetum àddina mi nag képp koo xam ne moom rek nga jàpp ne moom la sëñ Touba manal nit, kooko yaa gën a réer ci nit ñi, yaa gën a dof ci nit ñi. Ndax sëñ Touba day weese wala woon na boppam poñ poñetum àddina. Ndax ku gis fa mu jaar ak Lat Joor ci biñ koy convoqué ak boobu yi nga xamante ne si dañ ko doon booleeg moom ngir mu di ko jox ay teraanga, te moom mu doyloo teraangay suñ borom ja, lam ca wax yéen ñëpp dégg ngeen ko. Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaa Isa tux nii kullama hini fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadi xayral ilmi wa diini. Ba xasida ga jeex tàkk, nga xam ne amul lenn loo xam ne si dana ko wax di ko sukkandiku ci mbindeef wala mu di ko seeral mbindeef wala mu di ca yaakaar mbindeef, lépp boromam la koy delloo, diine ak Alxuraan ak ki nga xamante ne si mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi nga xam ne moo ko taxa man li mu doon. Kon nag kookee bu fekkante ne cheikh si jot a jaar ci moom, kenn ku ci nekk bi mu la daataan wàccee dénk na la dénk, te dénk boobee lam ci jublu mooy wattandiku leen poñ poñetum àddina mii ak di jël say mbir di ko wékk ci kaw mbindeef. Loolu sëñ Tuubaa yaakaar naa nag mag mu wàccee mu nekk jox na la leetar, jox na ko sëñ Adama gi ci boobee ko Sàmbalaw bi indilee ñaari jigéen ñi ak ay fas ngir ñaan gum ko ñaanaloon ci dërëm 100 dërëmi ngurdu yu mu ko doon wutloo ba mu dem Ndar di ko fa yalwaani. Dégg ngeen lam ko ca wax, 100 boobu ba mu ko indee mu ne ko mënul li nga bëgg, ba mu demee ba indi 100 ba nga xam ne mën na lim bëgg, lam ko ñaanal mooy ndax xam nga ceex, mu ne ko ceex day Mbàkke noonu xamu na ko, mu ne ko doxale naa ko sama diggante ak yow, mooy seexal na ko. Waaye déglu leen Seex googee nag la na ko sëñ Touba lijjantee. Tey ji bari na ci kuy dem di sàkku ak ceex wala kuy duural sëñ Touba wala kuy duural doomi sëñ Touba ne seexal nañ ma, te lam ci jublu mooy nit ñi fekk ko fa mu nekk di yëkkati alal di ko jox, mu koy noose wala mu koy dugal fu mu ko wëtt dugal, te ñooñu it sëñ Touba andi na dugal, wax na leen, dugal na leen ci biir wax ji. Ana tey lan la wax? Mu ne ko yaag sa mbokk moomu muy sëñ ba ma Babou Guèye nga xam ne mooy moom mooy bunt bi, maa ngi leen di yëgal na leen képp koo xam ne demoon nga ba nar a mooy Yàlla tey yii, demoon nga ba nar a mooy Yàlla la leen wax. Mu ne ko seen cër yi dutu ko man. Mu ne ko loolu mooy ceex gi ma doxale seen leen, du ngeen mën a def lu bon mukk ci àddina. Kon ndekete Seex lu bon la, waaye Seex du nii ñu ko jàppee. Kenn ku nekk di ko sos, kenn ku nekk di ko inventé, kenn ku nekk bëgg ko doon na ci sa maam, loola du ak Seex. Seex lu daal képp koo xam ne mën ngaa bàyyi lu bon, mën koo muñ ba faaw te doo ko def, na nga xam ne yaa nga bokk ca ña nga xamante ne si ñoom ñooy Seex yi. Kon Sëriñ Tuubaa dafa masa taxaw ci di soññ nit ñi. Ba mu demee it ba gis ne nit ñi mu ko jox ñi ngi koy fowee, la ne nag bàyyi naa seexal, duutu ko def kenn. Te mag ña bu ngeen xoolee da ngeen xam ne puukareeb àddina mësu leen a booleeg sëñ Tuubaa, te lu leen sëñ Tuubaa mës a dig wala mu wax leen ko ab jàjji ak lañ koy def ngir man koo gën a dollee Pastef ca na nga xam ne seen diggante ak Yàlla loolee la leen ci Yàlla sant. Tey nag noonu gis nañ tey ku ci demoon tey dend ak xalifa général des mourides donc ab image ab photo, bu subaa nga daal di kaalawu daal di koy fas yéene wuteb xaalis. Tey it gis ngeen ne loolu moo indi róor mu bari ci yoon wi, ba li nga xamante ne sii moo yàqu ci yoon wi mu naqari taalibe bi yépp, naqari sëñ Tuubaa, bëgg koom am alal ak bëgg daraja, woyefal jaamu Yàlla sànni ko, dem ba nga xam ne sax jëfandikoo watoog, dem bay dig nit ñi àjjana joo xamee nekk nii doo ko jaare ci jaamu Yàlla. Loolu bari na ñuy tuddoo yoonu sëñ Tuubaa yi, te la ko waral dara waralu ko lu dul nit ku ragalul Yàlla Te bëgg a dund te bëgg a dundee barkeb sëñ Tuubaa bi. Di wax te la ngay wax du dëgg. Bu nu la invité ci ab télévision ngir ngeen waxtaana ci sëñ Tuubaa, loola projet lañ ko def. Ka moom télévision ba lam cey jublu mooy ay sponsor lay jëkk a dem wuti. Ña fay ñëw il faut que mu am lu mu duufale seen gafak ñu door a dikk. Bu nu dikkee tamit ñañ teg ca plateau ba ak ña nga xam ne ñooy animé débat ya, ñooñee day lañ leen xamee du dara ci diine. Ay animateur lañ yoo xam ne si ci ay caaxaan ak mpo lañ leen xamee. Ñooñu ñooy dem ne dañuy dalal ñi nga xam ne dañuy wax ci sëñ Tuubaa, ñuy sànkaate te ku la abali bët foo ko neex ngay xool. Loolu moo indi it ñi nga xam ne wax nañ ne dañuy seexal seen bopp. Dégg ngeen ka ñuy wax njàmmee mi nga xam ne moo nekkoon ci Saalum, kàddu yi nga xam ne daana ko yëkkati, nga xam ne tey ji bu lislaam doon dox ci biir réew mi sarixa teñ gëm ko, dañ koy fekk dog baatam. Te mooy mboolem li yonent bi wax santaane woon ko, loola lépp da koo dajji sànni. Waaye fal yonent bi dem ba nga xam ne considéré tu sax nit di ko yokkale sëñ Touba daraja wala mu ko yokkale maam Cheikh Ibrahima Fall daraja. Loolu nag yaakaar naa ne bu nu demee ba gis ko ci jamono joo xam ne si bi fi sëñ bi jógee léegi matagul 100 at, kon nun ñii wuyoo yoonu murit waxtu jot ñuy bàkku ak a fëggub dënn, war nañoo xoolaat sunu bopp, sunu digg ak ndono lii nga xam ne sëñ Touba dénk na ko, ana nan lañ ko sàmmee ak lan moo ci yokk ak lan moo ci wàññiku. Kon kooku bu demee ba ne amul dara loo xam ne si mën nañ la cee considérer jullit, du tabax jàkka, wax lu baree bari, du natt asaka, wax lu baree bari, daat ne nag laa ilaha illallah dong boo ko waxee loolu moom ngay nekk ci lislaam, génnee ci ay julli, génnee ci lépp. Te laa ilaha illallah boo ko bëggee wax, boo ko waxee ba gëm ko te xam li muy tekki, mboolem li Yàlla santaane lépp da nga koy def ci biir yooyu yëpp nag dajj na ko sànni. Te kookee nee na Sëriñ Tuubaa la àndal. Su nu demee ba déggaat kenn koo xam ne dem na ba seytaane këf ko, mu bokkoon ci yoonu murit, xëy génne ci boppam tuxu Tuubaa, génn dem Ndakaaru dëkk fa, ñu koy wax Cheikh Mbacke Sakho. Mu dem ba ne Alxuraan mënoo koo wër ba mu daj, ba génnee ci ñeent rakka yoo xamee ne moom lañ santaane julli, ne julli ñaari rakka kepp la. Te Mustafa alayhi salaam day diirub li mu fiy nekk, bu masaan julli suba ñaari rakka, bu masaan julli tisbaar ñeent, bu masaan julli takkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent. Léegi nag bu Cheikh Mbacke Sakho dikkee wane ne loolu yonent bi doon def du lislaam, te doon tuddee boppam yoonu murit, wax ne baayam ci yoonu murit la nekk, loolee ndona li war nañoo xoolaat bu baax a baax a baax lii nga xamante ne si moo fi nekk. Su nu demee ba nit mën a yëkkati kàddu di wax ne day rañaan na, te rañaan moom ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko xamee ne moo ko def, muy ay woote yu bees yoo xam ne xëcc nañ ca mbooloo mu dul jeex, te ñoo ñëpp képp ku ci woote mbooloo mu dul jeex ngay am, ndax bëgg nañ lu yomb lool, bëgg àddina joo xam ne nii duñ ci nangoo liggéey, bëgg àjjana joo xam ne nanguñ ko jaara ci jaamu Yàlla. Ñu toog ne pat di ko xool, ñu dem ba jigéen man caa dem ba jéem a wut ab cër ci yoon wi fi góor di taxaw, mu ne dafay taxaw, dañ koy jox loxo. Te Alxuraan wax nañu wala taqrabu sene, wax ñu lu bare bare ci diggante góor ak jigéen joo xam ne si ñoom ñaar dañoo araamante. Loola jàpp naa ne bu fekkante ne dem nañ ba jigéen am fit woowu te sosoo ca loola, loola mel na ne ak càggante la. Kon mel na ne kon la Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne sëñ bi day ñag na dëkk bi ba dara mënta jóge ci biti di fi dugg, waaye bir na ma ne day liy róor ñag bi ci ñag bi lay juddoo, ndax fi ne day kenn ko amu fit jóg dem di dal ci seen kaw amul. Wax sax boo ko ci defee ñu commencé di la yónnee say ménage. Kon nag loola yaakaar naa ne bokkut ak mbind mi sëñ Tuubaa bindoon, te lenn lu ci ne naa fekk yaa ngi jóg di ko jéem a layal. Loola it moo indi lii nga xam ne ci lañ bëgg a tëje waxtaan wi. Waaye loolu sëñ Tuubaa masoon naa toog ak sëñ Maxtaar Bintaloo, wax ko ne ko Muhammad, mu ne ko Bàkke, mu ne ko xam nga mamo? Ñu ne teel. Mu ne leen mamo day mooy mbooloo mu faq, mbooloo jóge fii dem duggaat ci biir mbooloo moomee, te yoon wan jël daña ngay daw te sawara lañ jëm. Boo demee sawara ñoo koy fees del, te ñooñe ne nañ may seen sëriñ. Muy ceex gu bees gi juddu, lu neex waay wax, ndax biir Tuubaa googu am na gone yu ndaw yoo xam ne fii ay at ci gannaaw taxaw nañ fii ne Alxuraan ay journal la, yónnent bi yaa di wax ne maanaam Sëriñ Tuubaa ko yilif, dem ba ne Yàlla sax Sëriñ Tuubaa, Yàlla ci gannaaw sëriñ Tuubaa lay toll, lay taxaw di ko déglu. Loolee nag yaakaar naa ne bu nee ba ci dëkk Tuubaa di ko wax te tënk ko ci xasida yi, jàpp ne xasida yi ñoom moo leen yóbbu foofee ba nga xam ne dañuy dem ba duggaat ci kéefër, loola yaakaar naa ne ak càggante la.
Loola it moo tax tey jii ku jóg am aspect ci yoon wi, noo mën a mel rek jàpp nga ne boo amee alal rek mën nañ laa accepteel murit saadeex. Waaye ñii fi nekk tey kenn ku la ci mën a accordeel ak murit amul, lu dul ne dafa tegu ca yoon moom war a tegu ba noppi gis ko ca tegu. Loola dong de lañ mën a amee yaakaar ci ne ab murit nga. Waaye ab murit moom sëñ Tuubaa limoon na lépp. Sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaxatu nasamta xaw fi ixtiraar as-siddiqu fi mahabati seyxi abat sumamtu saalu amri xay si warat wa tarkul ixtiraadi mutlaxan walaw bi baati alay fi ma xatawa. Kon bu nu topp aw sant def ko ab sëriñ, nañ def ndigal Yàlla def ko muy sëriñ. Du samay wax, sëñ Tuubaa ko wax. Def leen ndigal Yàlla def ko muy seen sëriñ te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne bu leen def aw sant muy seen sëriñ, ndax ndaw yii di ñëw de gis naa ne aw sant la ñuy def muy seen sëriñ. Koo xam ne si yëruñu ko, jaarul ci tarbiya, amul benn maqaama ci suñ borom te du jaamu Yàlla, nga topp ko ngir ne doomi diw la, topp ci gannaaw mu lay digal ngay def, mu lay tere ngeen bàyyi. Xam ngeen ne loolu day maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ne képp koo xam ne si yaa ngi dund loolu, bu ëllëgee jotee ak sëñ Tuubaa dara. Nee na doomi kilifa day dañ koy yar, day jaar fa mu war a jaar, jàng la mu war a jàng, ragal Yàlla, di def la nga xam ne Yàlla da ko ko sant. Su ko defee kookee day boo ko toppee bu ëllëgee la sëñ Touba dige da ngeen, ndax ca tànki sëñ Touba la jaar, te tànki sëñ Touba ko ko topp bu ëllëgee da nga texe. Gis nañ ne nag ruur yooyu yépp nag bari na ci, ba tax na ñi am aspect ci yoon wi nga xam ne ku jóg lu la neex def, da ngay naan sàngara, da ngay tux, da ngay sàcc, da ngay amee alal ci noonu la neexul, doo ca génnee ak suñ borom ji, lépp di riba, lépp di lu araam. Nga sol sa mbubb yu rafet ñëw Tuuba, boo dikkee dañ lay tertu ji, wàcc seeni cër dem tertu ji la, dikk dalal la foo xam ne si yow mii taalibe simple ba àddina di tukki feek amuloo luñ la mën a xoole. Duñ xool ci yow sëñ Tuubaa, duñ ci xool ci yow Alxuraan, duñ xool ci yow aqiiqa, duñ xool ci yow sariha, duñ xool ci yow benn màndargam jullit wala benn màndargam taalibe. Foofa moom sab tànk du fa tegu. Te ñooña bu ñu demee ca kaw lañ leen di teg, ba tax na ñooy encouragé ñi nga xam ne sax ñoo nekkoon di góorgóorlu ci lislaam. Bu ñu demee nag ba jàpp ne nag léegi kon boo amul alal doo bokk, loolu moo tax tey jii nun waaye amee alal baax na. Moo tax nit ki sàcc defu ko muy dara, rey nit defu ko muy dara, àq suñ borom ji bañ koo génnee dugal ko ci alalam defu ko muy dara, ngir cër yooya nga xam ne ñi ngi koy jox saay-saay. Ba tax saay-saay sa su fu màggal gi jotee wala événement diine am, dañ leen di yëkkati ca kaw, dañ leen di wutal cérémonie officielle boo xam ne mun demee dañuy toogandoo ak kilifa yi ca kaw ngir di leen màggal, ngir seen alalum poñ poñet moom nga xam ne sëñ bi daf ko waroon gannaaw. Ba ñuy am aspect ci biir Touba di wax ne sax dañ leen cee war a jox ay cër ñu di ko liggéey ci Touba. Am na fi benn waykat boo xam ne si taxawoon na fii ne sonorisation jumaa ji nañ ko ko jox, te jumaa ji moom xam ngeen ne dërëm bu ciy dugg dafa war a set, dafa war a sell, ndax yoonu murit amuñu benn jaaxle ci dajale dërëm, ndax sëñ bi moom nit ñi ak li ci seen loxo. Te bu sëñ bi woote woon na tey nangami milliard soxla naa ko, loola lépp dana daje, waaye loola ñu gàntal ko ko. Te gis ne loolu bu fekkoonte ne liggéeyal sëñ Touba dong moo leen ñor, tey jii sëñ Touba boo ko liggéeyalee ci doomu aadama yi, loola liggéeyal nga ci sëñ Touba. Bu ba seet nga gis ñoo xam ne si dañuy deekub xiif, boo leen dimbale woon ci sa alal joojee, loola liggéeyal nga ci sëñ Touba. Boo leen gasaloon forage, boo leen defaloon hôpital, boo leen doon dimbale ci wàllu ab dund, boo leen doon dimbale ci wàllum paj, loola lépp gis nañ ne sëñ Touba dana ko nangu. Yooyu yëpp nag nga tëb ko, te Yàlla digal la ko nga lànk, te sa alal ji ni nga ko amee léwul nga dikk na ci jumaay sëñ Touba ji laa koy def, wala dëkkub sëñ Touba bii laa ko bëgg a def, te bëgg mu nekk fés foo xam ne fooy doxati dañ naan diwoo fa def lale. Loolu moo tax musicien bu jóg ak la nga àndal daal di jóg fas yéene ñëw ne dañ may jox ma liggéey ci Touba. Am na ci kook ab oto la ñëwoon jox ko ki nga xam ne mooy sëñ Muntaxa. Oto ba de lu mën a jar ci xaalis, xaalis boobee tey boo duggoon ci biir Touba du ñàkk ñoo ko mën a jox ñoo xam ne si danañ ko mën a jariñoo. Ndax gis nañ ne kat ñooñu dem nañ tey ba gis mag moo xam ne am na 70 at, nga xam ne benn tànkam mi ngi ci buntu dee, xuma kañ lay doon, waaye moom la gën a jege, weex tall ak bi jaww, attana wan diine gannaaw, wan ngor gannaaw, wan cër yu baax yépp gannaaw, dem di safoo benn waykat di ko tiitaroo ba pare di wax ne ci biir Touba la dëkk, ba dem di ko def ci ay TikTok wala mu di ko def ci ay WhatsApp wala mu di ko def ci ay YouTube wala mu ko def ci Facebook, ba waykat ba gis ko ñëw dalal ko. Ba mu ko dalalee càggante ga mooy mënatuma laa ñàkk, tam mëtu ko sax ab sët, waykat bi mëtu ko sax ab sët, ba muy yëkkate ak rangoñ di génnee ngir lan? Ngir bëgg a dund rek te nanguwut a liggéey. Koo ñooñu jikkoy tan ja la medd lañ bëgg a dund te fa suñu yéene liggéey. Ba mu jaral ko di fecc, ba mu jaral ko di jooy, dugg ci oto di fecc te.
Te naan ah fecc mi damaa ngi ko fecc, waaye maa ngi ñaan Yàlla mu jégal ma ko. Ndax di tooñ Yàlla, mu wër na yaa ngi tooñ Yàlla ba pare naan Yàlla na ma ko Yàlla jégal, loolu da ngay jéem a kokkali suñ borom ak di jéem a def suñ borom loolee naqari. Te turu Touba ba mu ca tudd mooy Touba la dëkk. Te mag la, 70 at yi boo ko xoolee li ko koy manqué ndem mët ëppaliwu ko sax, yaakaar naa ne li ko koy manqué bëriwul. Loolu lépp ak càggante la. Léegi ngay gis waykat boo xam ne da ngay gis ne ab jàngkat bu yëngu ci xaside yi attan naa topp ci gannaawam di ko jàngal, te lam koy jàngal du lenn lu mu gis ci moom sëñ Touba lu dul bëgg lu mu am, ba pare jël turu sëñ Touba di ko ci adressé, te mooy xaside yi. Te xaside yi ba ko sëñ Touba di bind day dañ ci réer ak dañ ci bàkkaar ak jege suñu borom ak ci tuubal ko ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yooyu yëpp sëñ Touba da ko caa boole. Kon nag boo ko jëlee di ko jàngal waykat boobu dafa fanaanee fecc ba bët set, dajale góor ak jigéen ñu fay tudd sëñ Touba, nga jël xasida yi sëñ Touba yi di ko ko jàngal muy dox, ñu xam ne wóor na ne kii ab cër nga ci bëgg. Kon mel na ne sëñ Touba moom fi mu ne projet la ko nit ñi def di ko liggéeyee ci naruñu cee jariñu ci lenn loo xam ne si fu mu tegoon tàngam la. Kon bu nu demee ba nga xam ne waykat yi àgg nañ foofu ba dem international, am ci koo xam ne si tey jóge na fële indi alalam. Dëgg la, alal moom kum neex amee ko nu la neex, waaye Yàlla nag am na nu wax ne moom lañ ko war a amee. Ak l'islam la nga xam ne boo ko amee mën nga ko dugal ci biir l'islam. Waaye kantaa nag loo xamee nekk nii dañ koy jëmmal ci Touba, bu ëllëgee mu nekk ab statut boo xam ne si dañ naan lii murid yee ko fi def, te murid yi yaakaar naa ne war na noo dépassé toog di tàllal kenn loxo wala ñu taxaw di sàkku ci kenn. Ba tax na ñu ñëw wër ko mel ne ay tan yoo xam ne dañuy mel ne lii mënuñu ko woon a ñàkk. Loola ñàkk xam sëñ Touba ak umpale sëñ Touba, te ñu ci baree bare bunt bi procès dong lañ ko def. Ñoom seexlu wuñ dara, bañuñu dara. La sëñ Thierno Gelongal doon wax rek ne képp koo xam ne damaa yow bokkum sëñ Touba mii, soo ma ëppalee alal, ëppalee wu ma ko ci mbay, ëppalee wu ma ko ci nangoo liggéey, la ngaa nangu loo xam ne si seexlu naa ko rek, te la nga ci am doo ca dimbali nit, doo ci jox kenn dara, doo ci toppatoo say rek, ba pare di tëju, te fa nga ko teg lu ñëw dolli ko ca, waaye du wàññi ko mukk. Loola dong mooy li nga xamante ne si moo waral. Kon bu demee ba mën a yëkkati kooku nga xam ne ñëpp xam nañ ko, addina bi foo ko yëkkatee réew yëpp xam nañ ko, lu naqari Yàlla lay def guddi ak bëccëg. Tey nit attana yëkkati kàddu ne kooku day ambassadeur sëñ Touba la, nga xam ne kon kiy def lu bon nee nañ ambassadeur sëñ Touba la, kooku yaakaar naa xotte ormay sëñ Touba, xotte ormay Touba, xotte ormay l'islam mënu ko wees. Te loolu jàpp naa ne ku ko gaaraloon sëñ Muntaxa mais xamal ko ne ko kii ci lii lay nekk, doo ñemee yëkkati ne kii ambassadeur sëñ Touba la. Ambassadeur sëñ Touba de boo ne woon sëñ Muntaxa mais ambassadeur sëñ Touba la, kenn du ko wedd. Boo ne woon sëñ Abdourahmane mu sëñ Abdou Khoudous ambassadeur sëñ Touba la, kenn du ko wedd. Ak sët yu bare yoo xam ne si ci foofu lañ tegoon seen tànk. Kon nañuy moytandiku folklore bi. Lu bon kenn du ko mën a baaxal bu mukk. Lay yaa ngi ci am nag, tasaare nañ, ñée ngi wut ay kalan, ñée ngi far fii, ñée ngi far fële, di ko jéem a layal. Loolu gàcce la ci ñun, te gàcce googu kat ci ñun la yem, ndax sëñ Touba lañ koy jéem a teg te sëñ Touba du ko nangu. Te bëgg a dund te nangu woon liggéey dong ci jikkoy tan jooju mooy li nga xamante ne si moom moo ci am. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw foofu ci ormay Touba. Incha allahu bu ëllëgee danañ ko indi lu gën a yaatu. Di leen jox dig dajee ci beneen numéro. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.